Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Transfert ki nga xamante ne mooy Ousseynou Thioune kat dal dinañ signé fële ca Dijon, di club ki nga xamante ni mooy Omar Daf. Omar Daf bi nga xam ne moo amee woon kii di Ousseynou Thioune fële ca Sochaux, tey ji moo koy amewaat fële nga xamante ne mooy ca Dijon. Omar Daf, gannaaw bi muy jógee fële nga xam ne mooy ca Sochaux, signé bu yàggul dara. Kii di xibaar yi biral nañu ne jamono yi dal dinañ signé ñaari joueurs yoo xamante ne ay sénégalais lañu. Kon mën nañu séntu la nga xam ne moom la doon, dégg nga, doxal fële ca Sochaux, nga xamante ne sénégalais yu bëree bëri ñu ngi doon joué ci ronam. Fi mu ne nii loolu tàmbali nay xew ca Dijon, gannaaw bi mu signé ki nga xamante ne mooy Idrissa Camara. Idrissa Camara nekk ab attaquant sénégalais, ki nga xamante ne mooy Omar Daf dal di koy signé ngir foofu la di Dijon. Jamono yi dal dina signé ki nga xamante ni tam mooy Ousseynou Thioune bi nga xamante ni milieu terrain la. Te ni ki at yi, 3 at yi weesu mu nekkoon ca Sochaux, contrat ba jeex ni ki, dégg nga, quelques mois ci ginnaaw. Voilà, kon moom dal dinay fekk ci ki nga xamante ne mooy Omar Daf. Transfert boobu la dal dinay officiel ba mu ngi tàggatu sax ak club boobu, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ñi nga xamante ni rek ñoo di FC Barcelone, ñoom itam daal dinañuy complété transfert ki nga xamante ne mooy Rafinha. Dal dinañ koy présenté tey ji comme joueur ñi di xamante ni ñoo di FC Barcelone. Léegi loolu dal dinañ officiel, présenté nañu ko tey jii. Ki nga xamante ne mooy Christian Eriksen, moom itam joueur Manchester United la. Gannaaw boo xamante ni bu yàgg ba léegi ñooy ko doon topp, moom kii di Christian Eriksen nekk joueur boo xamante ni xarañteefam wane na li nga xamante ni, dégg nga, moo waral ba Man United dal di koy jënd. Ndax ni ki daaw foofu la ca Brentford la nekkoon ci English Premier League bi. Voilà, mu dal di fay def jaloor yu am solo avant Manchester United di ko topp ak yeneen i club. Waaye fi mu ne nii dal dinay signé 3 ati contrat ak Man United, bu ñu sukkandikoo ci kayit xibaar yi. Lisandro Martinez nekk défenseur u Ajax bi nga xamante ni moom itam Man United ñooy ko doon topp bu yàgg ba léegi, moom itam accord am na ci diggante ñaari club yi. Mu nekk joueur boo xamante ne moom itam dina signé pour ñi di waa Manchester United. Ñu ngi séntu ne moom itam transfert boobu la dinañ ko dal di complété ci, dégg nga, waxtu yi di ñëw, bu ñu sukkandikoo ci kayit xibaar yi. Voilà, kon Manchester United fi mu ne nii seen mbir a ngi dox, ñu ngi ci pré-saison yi di am ay victoire. Voilà, tey ji amaan nañu beneen ndam. Voilà, ñu dal di am li nga xamante ne mooy ay joueurs yu bees yoo xamante ne, dégg nga, am nañu ci ñoom yaakaar bu baax a baax. Ñu séntu ne amaan na seen saison ren bi le dina wuuteeg bu daaw bi nga xamante ne mën nañu wax ne doy na waar loolu. Voilà, ki nga xamante ne mooy Eden Hazard, moom kii di xibaar yi biral nañu ne kat moom mooy nekk attaquant de pointe ci match bi nga xamante ne Barcelone ak Real war nañu ko jouer le 24 juillet, mooy El Clasico bi nga xamante ne match amical la, ñaari club yi war koo amal. Kii di xibaar biral nañu ne kii di Benzema du titulaire ci match boobu. Am na sax kii di xibaar buy xam ne Benzema du jouer lañ wax, du football ci match boobu. Voilà, Eden Hazard mooy doon ki nga xam ne moom mooy, dégg nga, titulaire ci match boobu war a dox diggante Real ak ñi nga xamante ni, dégg nga, ñoo di waa Real Madrid. Voilà, diggante Real ak Barça. Real ak Barça ñoo war a jouer le 24 juillet benn El Clasico. Ñii di AS ñoo ko dal di xamle, nee nañu kii di Benzema du football, waaye Eden Hazard mooy doon ki nga xam ne mooy football ci place am. Ki nga xamante ni mooy Pape Matar Sarr, moom itam gannaaw bi mu defee woon match bu am solo ak ñi di waa Tottenham nekki barki démb, voilà, ki nga xamante ne mooy Antonio Conte dal dinay bég bu baax a baax ci li nga xam ne jot na ko wane. Nee na Pape Matar Sarr day xale la boo xamante ni am na xarañteef bu baax a baax. Nee na daal xale la boo xamante ni ëllëgu équipe bii di Tottenham la. Voilà, avenir la, am nañu yaakaar ci moom bu baax a baax. Nee na moom ak yeneen jeunes yoo xam ne ñu ngi foofu fi mu ne ni nag, nee na dañoo toll ci essayer, dañuy essayer di xool, bu ñu paree dinañu, dégg nga maam, jël décision bi nga xam ne mooy bi gën a baax. Voilà, fi mu ne ni ci essayer la ñu toll. Nee na bu ñu jógee ci pré-saison yi dinañu jël li nga xamante ne mooy décision bi gën a baax. Décision bi nag mooy lan? Mooy ndax dañuy bàyyi Pape Matar Sarr bu des foofule wala dañu koy able. Nee na nag décision bi nga xam ne mooy bi gën mooy bi nga xam ne moom la ñu jël gannaaw bi ñu defee seen essayage ba noppi ba xam li nga xamante ni loolu la ñu war a def. Ñi nga xamante ni nag ñoo di équipe nationale bu Sénégal bu local bi te nekk fële nga xamante ni ñu ngi joué ci COSAFA Cup, COSAFA Cup bi nga xam ne dañu leen cee invité. Tey ji dinañ joué li nga xamante ni mooy seen demi-finale bi war a dox seen diggante ak Zambie. Tey ji la 15 lay doon, 17h. Voilà, Sénégal war a joué ak Zambie ci li nga xamante ne mooy demi-finale COSAFA Cup yooyu lee. Bu dee suñu gaynde yu jigéen ñi nag, ñoom war nañu joué li nga xamante ne mooy match barrage ngir xeex seen place ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde ba, gannaaw bi ñu leen éliminé ci CAN bi nga xamante ni, dégg nga, ci demi-finale yi lañ leen dal di dóor, Zambie moo leen éliminé. Kon li nga xamante ni moo di gaynde yi qualifié guñu ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde boobu la. Quatre équipes yi nga xam ne ñoo qualifié ci demi-finale ñoom ñoo qualifié direct. Ñoom nag dañoo bokk ci yeneen équipe yi nga xam ne dañuy xëccoo ngir, di nga, complété équipe yooyu war a dem ci mondial ba. Voilà, kon ñoom ci dimanche bi, buñ sukkante ko ci kayiti xibaar yi, dimanche 17h ci la ñuy joué li nga xamante ne mooy match barrage boobu war a dox seen diggante ak Tunisie. Bu dee bëgg nañoo dem ci Coupe du monde boobule, faw ñu am ci ndam ci match boobu, war a xool ana lan mooy ñëw ci kanam. Voilà, kon loolu mooy li nga xamante ni ci la ñu toll. Ki nga xamante ni nag mooy Lewandowski, moom ab transfert am fële ca FC Barcelone, kii di xibaar bi ren nañu ne Barcelone ak Bayern dinañu def tout pour compléter transfert boobu la ci weekend bi. Ndax kat fi mu ne nii, voilà, mbir maa ngi bëgg yàgg. Jàpp nañu ne fi mu ne nii ki nga xamante ne mooy Lewandowski, ab transfert am mu njorto nañu ne dina sotti foofu la ca Barcelone ci weekend bi daal lépp dina leer bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ne mooy Gnabry moom daal dinay prolongé ak ñi nga xamante ni ñoo di Bayern wala kon déggoo am na, day signé contrat boo xam ne dina ko yóbbu ba 2027. Loolu la ñu daal di xam ne kon 5 ati contrat lay prolongé. Kon nag amaana lii dina nag li nga xam ne mën na yombal sax dem ak kii di Lewandowski, ndax ñaari joueurs yi yëpp dañ bëggoon a dem, ku ci nekk ci ñoom ñaar voilà dafa takkoon ay bagages am bëgg a dem. Kii di Gnabry, li nga xamante ni mooy salaire am ak li nga xam ne moom la ko Bayern doon proposé daf ko dal di woon xeeb ba bëgg a dem. Fi mu ne nii nee nañu moom day toog ndax déggoo am na diggante ak club boobule. Voilà, kon moom itam day prolongé comme ni ñu leen ko waxee fii ba 5 at ci kanam. Ki nga xamante ne mooy Memphis Depay, kii di xibaar bi nañu ne Tottenham ñu ngi accéléré ay mbiram ngir jéem ko signé. Bu ñu sukkandikoo ci kii di xibaar, gannaaw boo xamante ne ñàkk nañu ki nga xamante ne mooy Steven Bergwijn, ñoom waa Tottenham ñu ngi dal di, dégg nga, accéléré mbir yi ngir jéem a xool naka la ñuy def ba signé ki nga xamante ne mooy Memphis Depay, dal di koy jëlee foofu la ca FC Barcelone. Voilà gars yi, loola fi rusandi woon ci tënkum xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.